Sénégal 7 TV, au plaisir de vous retrouver ci programme bi nga xamante ni saa su ne dañu am mbégte di ci ànd ak yéen, mais également di ci ànd avec nos invités. Dañu am mbégte di fi recevoir ki nga xamante ni moom moo di Pape Diouf, bokk nag ci mouvement bi di Sénégal mi ñu bi ñu bokk ji te si njiit ga di Barthélémy Dias. Tey ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy tolluwaay bi, mais également tournée canadienne bi nga xamante ni moom Barth mu ngi koy amal ci jamono ji. Léegi c'est toujours un plaisir. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi lay fay, ma sœur, di la remercier ci invitation bi, di am contentement di participer ci émission bi, parce que c'est toujours un plaisir. Occasion la aussi pour ñu wax ak Sénégalais yi, wax ak militants yi, surtout comme fi mu ne nii dañu am mouvement bu bees, comme ni nga ko waxee, Sénégal bi ñu bokk, bi nga xam ne ñun ak suñu xarit, suñu camarade Barthélémy Dias ñoo ko créé. Donc mu def lancement bi ci fan yële. Commencé jaay carte yi. Donc daal dañu tàllal suñu loxo Sénégal, tàllal suñu loxo Sénégalais yi, te je pense que occasion yu mel nii daf ciy baax pour Sénégalais yi xam vraiment suñu mëbët ak suñu intention ci réew mi.
Alors nga fësoon loolu tamit ci taxaw fi nga nekkoon ak Barth, ñëpp ràññee la ci. Ma sax sa numéro ba tey Pape Diouf taxaw laa ci def. Lan mooy expliquer le fait que tey ji nga tourner le dos à Khalifa pour rejoindre ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias?
Waaw, dama jàpp ne politique ay moment la. Man nag ku ma xam xam ne je suis foncièrement contre l'injustice. Jeunesse socialiste laa woon, PS laa musa xam comme parti. Khalifa Sall moo tax ma bàyyi PS bi ñuy dàq, ñu boolewaale ma dàq ak moom. Mais moment boobu dama jàppoon ne Khalifa dafa doon dund injustice. Mi ngi ko doon dund ci biir parti bi. Injustice boobu tam mu ngi ko doon dund ci réew mi, ndax lii am, l'histoire se répète. Il a été emprisonné, révoqué, vraiment façon bu nekk ñu defal ko. Donc dama jàpp ne camarade boobu warul woon wéet ci xeet boobu, xeex boobu moo taxoon ma dem ànd ak moom. Ànd bi nag peut-être am na àpp, alternance am na, te alternance boobu man dama am lu ma ci jàngat. Dama jàpp ne tey président Sénégal 44 ans la am, mu am génération bu bees boo xam ne ñoo imposé wu. Donc mu nekk une bataille générationnelle. Bataille boobu nag ñun bëgguñu si des ginnaaw, man bëgguma cee des ginnaaw. Te Barthélémy Dias, ni Khalifa nekkee camarade, noonu la nekkee camarade ci man. Donc tey tam ma gis ne moo toll ci position pour ñu war ko wàllu, vraiment du ma hésiter pour dem jàppale ko.
Soo ne pour ñu wax ko wàllu, da nga jàpp ni quelque part Khalifa dafa tourner le dos à Barth, Barth peut-être amul woon ndimbal ba ca war.
Non, du ma ne Barth, Khalifa dafa tourner le dos, non. Gis nga, politique ay moment la rek. Khalifa Sall man sama leader la, te sama leader la ba tey, parce que xam nga politique.
Ah, léegi kay nekk sa leader.
Non, sama leader la. Gis nga, politique il faut ñu moraliser ko. Gis nga, nit ki munoo wax ay baax baaxam démb, di ko tagg, di ko défendre ci plateau yi, tey nga ñëw bu ko xarab. Loolu ku ko def rek nañ xoolaat sa, nañ la xoolaat sa jikko baaxul. Khalifa Sall sama leader la ba tey, mais gis nga, famille mun nañ fanaan ci benn kër, mais bu ñu xëyee ku nekk da ngay wuti loo am. Mais respect baa ngi fi, considération baa ngi fi, admiration baa ngi fi. Peut-être nag dañuy toll foo xam ne bataille générationnelle boobu dafa taxaw, ñu gis ne Barthélemy vraiment taxaw na ci yoon, ñu war ko jàppale ci yoon boobu. Te gëm naa ne Khalifa Sall fii ba ëllëg ba ginnaaw ëllëg, bu ñu tolloo ci war a jàppale Barthélémy Dias, du hésiter pour jàppale ko.
Ah, mais Khalifa kay nii la waroon jàppale Barth, parce que ñëpp gis-gis bi ñu am mooy ba ci mairie bi nii nga xamante ni jamono ji la Abbas moo ci toog, Abbas bi ñu installé dem, dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Taxawaay bi ci war dëgg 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 moom xëy na Barth, Khalifa, Barth amu ko ci Khalifa, gis-gisu ñenn ñi la.
Non, loolu gis-gisu ñenn ñi, man awma si gis-gis boobu.
Yow ban gis nga ci am?
Gis-gis gi ma ci am mooy gis-gisu politique. De politique nag bu ñu ci toll da ngay ñeme tuuti dëgg. Man am na sama camarade yu ma doon waxtaanal keroog, man ne leen maire bi ñàkk nañ ko bés bi Khalifa ak Barth waxtaanee ne dañuy séparer wu à l'amiable, parce que li leen boole maire bi ñun ñoo àndoon ut ko. Séparation à l'amiable bu amee rek, Forcément ku nekk di nga am yenn intérêt yooyu défendre. Je m'explique. Tey Barthélemy, bi ñuy dem ci élection bi, li ko gënoon soxal mooy ay position de principe, woon Sénégalais yi ne dañ ko tooñ, woon Sénégalais yi ne liñ ko def biir ville de Dakar jaay doole la. Donc moom ci ay principe la taxaw. Par exemple tey koo xam ne Barthélemy mënul dugal recours ci juridiction ba pare ñëw di wax waxu candidat, loolu day mel ni da nga def une chose et son contraire, alors que peut-être Khalifa Sall moom li mu gisoon mooy jéem a xeex, jéem a dajale ba nga xam ne maire bi du tàmb ci loxo Pastef. Mais loolu tam am na yeneen péripéties yoo xam ne am na ci, peut-être ci kanam dinañ ci ñëw. Mais daal man personnellement jàpp ma ne Khalifa Sall dafay xeex Barth, parce que man xam naa Barthélémy Dias, xam naa Khalifa Sall, dund naa ak ñoom, du ñu ay nit yoo xam ne dañuy xeexante.
Parce que au fait gis-gis bi si ñu bëri am mooy ku mel ni Barthélemy dafa yàgg wax ni fësal ko fépp, àdduna yëpp teg ci seen bët, mu ne tant que Khalifa mu ngi am ambition ci nekk président, moom sax du mus a samp, et que tant que Khalifa mu ngi am ambition pour nekk président, moom lay continuer di jàppale. Donc ñëpp gis ni Barth gore na ci Khalifa ba xëy de jox na ko léppam. Quelque part ñu gis ni ci coowal mairie bi sax, ci combat bi, ci li nga xamante ni moo di injustice bi nga xamante ni ñenn ñi jàpp nañ ni Barth dañ ko teg, ba tax tey jii Barth décidé porter l'affaire léegi si li nga xamante ni moom moo di devant les hautes juridictions. Ñu ci xaar li nga xamante ni moom moo di verdict ba ca war a tukkee. Ñu ñëpp gis ni peut-être Barth ni mu xeexalee Khalifa, Khalifa xeexale ko noonu, donte ni nag def nañ ci ay communiqué ñaawlu li nga xamante ni moo di anam ba ñu nangee woon mairie ba. Ba tout récemment ci li nga xamante ni moom moo di bi ñuy voté waat li nga xamante ni moom moo di maire bi foofee ca Dakar, defaraat bureau bi, ki nga xamante ni moo di Abass Fall samp, ñu jàpp ni foofu taxaw peut-être su amoon candidat mën nañu fa woon jàppale ki nga xamante ni moo di Barth.
Waaw, man foofu gis nga ni ñu jàngat boobu defee ma ko noonu. Man pour man Khalifa Sall ak Barthélémy Dias ñaari personnalité la ñu bokkul, bokkuñu tempérament, bokkuñu ni ñuy agiré, bokkuñu ni ñuy politiquer. Li nga wax dama koy dëggal, Barthélemy vraiment jeex na ci Khalifa Sall. Khalifa Sall tamit tey kenn mënul war a mun a taxaw ne jàppalewul Barth, ndax bi affaire bi amee extérieur la ko fekk. Ñun loolu fi la ñu fekk, dafa rappliquer daar daar, def communiqué, vraiment ñaawlu ko. Mais peut-être le mouvement Taxawu Sénégal, taxawaay bi mu si waroon am, te man mii ma bokk ci, keneen ak keneen, loolu moom ñëpp nangu nañ ne am na. Mais quant à aller jusqu'à
Mais mouvement bi kay bu taxawaayam desee, c'est parce que ka jiite mouvement ba taxawaayam dafa des.
Non, pas forcément, pas forcément, pas forcément.
Bu Khalifa ñëwoon porter combat bi nga defal mouvement bi dinañ des ginnaaw.
Non, pas Khalifa fi mu mënee defee na ko. Xam nga Khalifa du nit koo xam ne day porter combat di dem da vers la confrontation. Nit ku nekk tam da nga koy xam, du dëgg. Mais daal dama jàpp ne Khalifa Sall.
Wala boog lan moo nekkoon dëgg-dëgg problème yi en interne? Pourquoi peut-être Barth ñenn ñi safawuñ ko woon?
Man de toog naa réunion boo xam ne Taxawu Sénégal ñëpp dañu toog, Khalifa Sall di leader bi, joxor bi waa secrétariat bi yëpp ne leen Barthélemy li ñu ko def ci ville de Dakar, seen taxawaay yolom na ci. Donc loolu wax na ko, man ma fekkee ko, te loolu mun nañ xuusan. Barth maire Dakar la tey, mun nga ne waa Dakar ñoo ko faloon. Ni mu demee nii peut-être waa Ndakaaru taxawuñu ko, mais loolu yëpp il faut mettre ça avec des pincettes.
Wala boog waa Taxawu dañoo baalul ba tey Barth ci li nga xamante ni moo di rôle bu mu joué, wala boog coow li nu mu mujjee demee ci diggante mag ex doomu ndeyam Sonko, ba finalement seen diggante ak waa Pastef ñàkk la tax.
Parce que Ndakaaru Non, dama ne ba Barthélémy Dias si côté boobu victime la si, ndax Barthélemy bul fàtte ne xam nga sànq nee nga tant que Khalifa mi nga am ambition, moom du samp. Te loolu doxal na ko, nit la koo xam ne lu mu wax da koy def. Peut-être loolu sax défaut la ci politique, mais bul fàtte ne Barthélémy Dias dafa taxaw carrément ne man élection yi di ñëw duma candidat. Khalifa laa jàppale, su Khalifa nekkul candidat ma jàppale Sonko. Loolu ci la nekk. Te pourtant bi muy dem di seeti Macky Sall, wax naa ko ci beneen chaîne keroog, amu ci woon intérêt direct parce que moom il n'était pas candidat lui-même. Mais bi muy dem vraiment dossier Sonko ak dossier Khalifa moo ko yóbboon. Mu dégg ci lu ne, ñu traité ko ci traître, Judas, lu nekk dégg na ko. Kon tey kooku victime la. Te li taxoon mu dem tey ñu ne dafa warul woon gis président, nekkate moment bi ñu koy ne waroo gis président, doomu ndeyam gis na président, seexu doomu ndeyam gis na président, Keneen ak keneen gis na président te par extraordinaire.
Da ngay delluwaat ci soi-disant protocole bi.
Protocole bi, gisee Mermoz, lekk cere Mermoz, yooyu yëpp wax nañ ko fi te kenn weddiwu ko. Teeru bàyyi soogi wa ñëpp, yooyu yëpp wax nañ ko fi te kenn weddiwu ko. Am na boo xam ne nag moom aveu la, président Diomaye taxaw na ne moom ci boppam yoon bi nga xam ne fa la Barth jaaroon gis Macky Sall, moom jaar na fa, muy Amadou Sall. Kon kay Barth victime la. Liñ ko doon tere ba traîner ko dans la boue, nekk ne ñëpp moom lañ def. Donc tey Barth, situation boobu moom victime la si, te vraiment avec le temps Yàlla atte na ko. Waaw, ci gàttal daal, Barthélemy ak Khalifa Sall, vraiment damay profité di lancer
Mais ndax du divorce bi sax actuellement, c'est-à-dire dañoo bàyyi ba jamono jëlee di ko doog a fësal, Barth doo ko décider lancer li nga xamante ni moom moo di mouvement am? Parce que lu jiitu loolu ci législative yi, gis nañ Barth nekk tamit au cœur d'une coalition, gisoon nañ ko.
Non, mais Barth bu coalition, Barth nit ba bi ñuy nekk ci législative, il était dans Taxawu Sénégal. Bi mu demee ba nga xam ne sentiratul boppam ci Taxawu Sénégal, dafa déplacé wu dem daje Khalifa Sall, waxtaan ak moom, ñu séparé wu à l'amiable. Gis nga loolu tam, il faut gars yi duut ci baaraam.
Non, dama ne lu jiitu séparation bi.
Non, lu jiitu séparation bi, mais loolu ay rumeur la woon nag.
Ci Législative yi annoncé woon nañ d'abord les couleurs, déjà les couleurs.
Non, mun nañu annoncer couleur yi, mais terewul Barth était dans Taxawu Sénégal. Khalifa ak Barth ñu ngi nekkoon di liggéey. Bi divorce jotee nag, taxaw nañ wax ko carrément, ku nekk jël yoonu bopp.
Mais lan mooy dëgg-dëgg problème bi, yow mi nekk ci biir?
Non, man problème bi de, li ma ko jàngatee, Barth pour man toll na ci politique foo xam ne bon, jàpp naa ne kenn waratu ko mën a boot, parce que nag ay moromam rek ñoo fi nekk.
Wala dafa jàppoon ni Khalifa jeexal na, mu toog ba sonn di xaar Khalifa jox ko parti bi, Khalifa jox ko parti bi, moo tax mu dem.
Non, man considération yooyu, wax dëgg Yàlla, du ma si dugg moom.
Parce que à un moment donné am na ñu jàppoon ni Khalifa magal na, war a mën a jël parti bi jox ko Khalifa.
Mais Khalifa Sall, da ngeen fàtte ne moom nee na
wala mu joxoon ko les Abba Mbaye wala ñeneen ak ñeneen.
Non, Khalifa Sall, da ngeen fàtte, dafa am gars yi dañuy fàtte, moom ci communication am dafa ne moom 14 ans la commencé politique te du bàyyi politique bés ba bés bi muy sàngoo suuf. Xam nga kon kooku du jël parti di ko joxe, du jël parti di ko joxe. Il faut que nit itam ñuy xam li ñuy wax. Mais dama jàpp ne Barthélémy Dias, ay moromam ñoo fi nekk.
Mais Khalifa tamit Jàppoo ni instant bi daa war a bàyyi.
Ah, loolu nag moom vraiment man mun ma ci dugg. Man moom Khalifa Sall moom, buñ ma ci buggee wax loo, vraiment du ma ci xuus trop parce que Dama dul nit koo xam ne.
Kat kenn du ko dul dégg ci dara. Gàmmu ak màggal lañ koy gis mu def délégation.
Du ma Dama dul nit koo xam ne damay ñëw tey tàgg nit, suba ma xarab ko. Khalifa Sall sama leader la woon pendant une vingtaine d'années, donc du tey laay ñëw ci plateau di ko wax lu ñaaw wala may apprécier attitude am. Li ma jàpp daal mooy Khalifa Sall ak Barthélémy Dias réeroo ñu, du dëgg. Toll nañ benn moment ku nekk war a jël sa yoonu bopp, ñu toog waxtaan, te loolu lu raar la ci politique. Xool leen politiciens yi ànd ñëpp, ñu ci bëri seen tàqalikoo day metti, après xaxarante da ciy am, xaste am ci. Mais bii, il faut reconnaître que c'est une séparation à l'amiable. Ku nekk dem, déggoo Barth xas Khalifa, dégguma tam Khalifa mu xasee Barth. Kon nag ñin ñi ànd ak ñoom te bokkoon démb, nañu jël loolu comme leçon.
Mais ginnaaw coowal mairie bi nag, am na ay militants yu nga xamante ni ñoom ñi ngi doon xalab Barthélémy Dias, jàpp ni tey jii situation bi amee, c'est parce que Barth moo changé.
Voilà. Waaw, loolu seen appréciation la. Xam nga loolu c'est une appréciation par rapport à une situation bien donnée. Man gisewu ma ko noonu. Man dama jàpp ne coowal mairie Dakar bi, c'était une bataille perdue d'avance, muy benn, parce que gars yi dañuy wax ne.
Ba sax Barth tamit waxoon ni amul temps wu ay ju ay daggkatu juuti ak ay dëppkatu kees. Moom fu mu ne nii jaay ay kàttam la tal.
Waaw, loolu Loolu c'est une communication politique.
Loolu kay ñaaw na. Kan lay waxal ci dëppkatu kees yi?
Mais Non, loolu koy ñoom ñi fi jiiñ dëpp kees xam nañ seen bopp.
Ah mais grand.
Waaw, du dëgg, ñi fi jiiñ dëpp kees xam nañ seen bopp.
Ah mais sa leader Khalifa.
Waaw.
Luñ ko jiñoon?
Non, Khalifa kenn diñu ko dëpp kees de. Khalifa buñ ko jiiñee, xam nga nit yi dañu bëgg, dañuy jël wax rek ñaawal ko. Xam nga loolu bu waxee rek ñu ne Khalifa lay wax, déedéet. Moom Khalifa Barthélémy Dias, il fait un combat de sa génération. Moom nekkul di xool li nekk ci ginnaaw.
Mais kan?
Ñi mu jàkkaar lool lay waxal.
Ah, d'accord.
Léegi nag ci biir ñi mu jàkkaar lool ci Dakar, ci Sénégal, nañu xool kan lañ fi jiiñ dëpp kees.
Ah mais moo tax ma laaj la de.
Waaw, jeex na.
Sa leader lañ ko doon jiñ kon.
Waaw, ba tey, mais daal loolu moom nañ ci keccet Khalifa Sall, parce que man xam naa ne du Khalifa lay waxal. Ndax moom combat am du contre Khalifa Sall. Gis nga nit yi, il faut pas
Est-ce que yaa bëgg ni rafetal yëf yi rek, mais xam nga ni sax que.
Non, dama ne il faut pas qu'on se trompe de combat et d'objectif. Ñun ñi ñu jàkkaar loolu, waa Pastef la ñu. Ñun ñooñu lañ jàkkaar lool, nekk une opposition frontale ak ñoom. Khalifa Sall, il est dans l'opposition.
Tey du ñu perdre suñu temps ñun tey di xuloo ak Khalifa Sall. Ça nous grandit pas et c'est pas dans notre intérêt, parce que ñu ñoo bokk opposition bi. Loolu c'est affaiblir l'opposition. Donc Barthélemy su jëlee ay flèche dóor ko, ah, ñi mu jàkkaar loolu la ko dóor. Keneen ku ci bëgg gis ci leneen nag, yaa bëgg a jaxase rek. Mais Barth, ñi mu amal combat dëgg, ñi mu signé contrat war a bëre ak ñoom, ah, ñooñu xam nañ seen bopp.
D'accord. Fu ñu mën a tey jii, wala boog yéen ñi nekk tey jii les proches de Barth, ban gis-gis ngeen am ci li nga xamante ni moom moo di mairie bi nga xamante ni ñàkkagum na ko, donte ni nag yéen a ngi xaar li nga xamante ni moo di décision boo ko tukkee ci Cour suprême? En attendant nag, Abass Fall démb installé nañ ko officiellement.
Léegi jàngat bi ñu ci am mooy d'abord, xam nga, ñu ci bëri sur l'angle juridique rek lañ ko jëlee, mais moral dafa am ci politique. Tey ñi nga xam ne ñoo ko xañ maire bi tey, démb ñoo taxawoon fii di ko jiiñ xaal, di ko jiiñ Macky Sall, ne ko Barthélemy ñun ñoo ko fal, ñun waa Ndakaaru, mandat bi dina ko jeexal, sa pexe nag mooy jële ko fi. Yàlla dogal na nag ñii kiñ ko doon jiiñ du tey moo ko fi jële, ñoom ñi ñoo ko fi jële. Te jële bi loxo Ousmane Sonko génnu ci, loxo Diomaye Faye génnu ci.
Foo teg ni loxo Sonko génn?
Ndax Préfet marteau la rek, li koy dóor ci kaw lay jógee. Préfet amul latitude du jóg def loo xam ne santuñu ko.
Ah, mais préfet kay benn citoyen simple moo ko saisir.
Waaw, ma ne Citoyen simple, loolu yëpp c'est orchestré, loolu yëpp lu ñu orchestré la.
Bay na.
Mais bi ndigal li ak plan bi fi mu jógee, ñun xam nañ ko. Loxo Ousmane Sonko génnu ci, loxo président génnu ci.
Xam nga tamit souvent c'est tellement facile de wax ni loxo diw génn ci loxo, mais ani firnde yi la?
Waaw, dama ne yow tey sañ nga ne Sénégal fi mu toll nii, Ousmane Sonko mi taxaw ne man maay premier ministre, su ma nee ministre tel wala ma ne kii defal, day def. Yaakaar nga yow préfet Dakar jël décision bu mel noonu pour révoquer un maire te du ci am avalu ministre de l'intérieur, du ci am avalu premier ministre ak président? Loolu nag ku xamul Sénégal rek mooy gëm loolu.
Mais du question, waruñu taxaw ci ay question de yaakaar, ay hypothèse.
Non, yaakaaruñu.
Lu ñuy fàng lu ñu Ñu posé ko ci action mooy ab citoyen bu dem saisir le préfet.
Loolu c'est une évidence. Ma ne loolu lu évident la. Citoyen boobu sax tëbul tëb rek dem saisir préfet. Xam nañ citoyen boobu, xam nañ rôle bi muy joué ci Pastef, xam na ban taxawaay la am ci Pastef. Léegi nag problème bi mooy question de morale la. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ko doon jiiñ Macky, Macky def ko, tey ñoom ñoo ko def. Muy benn jàngat. Ñaareel bi, tey li ñu gën a salfaañee mooy le suffrage universel. Kooku c'est la base de la démocratie. Démocratie bu amul suffrage universel du démocratie. Dem nañ ba nga xam ne benn moment dañu ne maire yi ni ñu leen di falee day bëri njuuj njaaj, parce que da ngay fal sa liste, conseillers yi ñëw, ñu gis ñii ñu ger leen, ñii ñu kii ki ñu waroon fal maire ñu nax ko wala ñu war ko dem fal keneen. Bu boobaa loolu mun na nekk sax war population yi, parce que bu ñu jëlee tête de liste teg ko ne kii lañ bëgg a def maire, population yi wóolu kooku voté, dem ba ci biir ñu jël ki mujjee ci liste bi fal ko. Ci yoon yoon la, mais ci moral xel mënu ko nangu, parce que loolu war population yi la. Ñu dem ba changer système boobu ne léegi maire dañ koy fal par direct, suffrage universel direct, population yi ñoo koy fal. Ñu dem ba dëggal loolu, tey ñu delloo siwaat ñu lii c'est un recul. Tey li xew nii tey c'est un recul démocratique, parce que dañuy dem ba nga xam ne li ñu doon bañ ba jël maire di ko fal directement, moom lañ delloo siwaat. Tey Abass Fall maire conseiller la, 49 conseillers yooyu ñoo ko fal, du maire Dakar. Maire Dakar bi ñu fal, waa Ndakaaru xëy le 22 ci année boobu 2022, dem xëy suba teel dem votel ko avec 100 000 voix de différence. Kooku mi ngi tudd Barthélémy Toye Dias. Kon tey keneen ku ñëw ñu fal la maire, war boo toogee sa siège bi, vraiment tu vas pas te sentir fier, di nga xam ne sa fal gi am na lu ci manqué.
Da nga jàpp ni kon falu Abass bi daal am na lu ci manqué?
Non, falu Abass bi du falu dara. Loolu c'est maire du maire, loolu du maire. Maire dëgg Sénégal fi ñu toll nii, population yi ñoo lay fal. Mais maire boo xam ne yow ki nga remplacer si anam ñu ko jëlee teguwul si yoon, yow niñ la falee teguwul si yoon, ba pare yow ñu ngi la naan majorité 13 nga amoon dem fële, yan njuuj naaj moo am, yan micmac moo am, yan compromis, yan compromission moo am ba nga toog ci siège boobu. Ah, kon ku ci nekk daal boo seetoo di nga xam sa bopp. Mais ñun dañu jàpp ne maire Dakar bu légitime légal, seeni moo sax laa jël, ñoom ñoo fi ne légitime légal, Maire Dakar bi légitime ba pare légal, Barthélémy Dias
Mais sooy posé ay question ci yenn compromission ñoo am sa xel, c'est-à-dire loolu.
Non, compromission mooy li ñu doon bañ ba changer loi bi ne léegi dañuy voter le maire par le suffrage universel direct, parce que dañu gis ne y avait des dérives. Da ngay gis ku yor saagu xaalisam ñëw nekk conseiller, ger ñenn ñi ñu votel ko. Loolu mun naa nekk di parce que nit nit rek la, surtout contexte économique bi ñu nekk nii, mu dëkk bi tar lool. Am na ñëpp ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu. Te ñun gëm nañ ne conseil bi am na lu fa xew ba lii am. Peut-être du loo mun a teg duut baaraam nii, mais ñun dofuñu, yàgg nañ politique, xam nañ li xew te dégg nañ ay rumeur. Donc daal jàpp nañ ne.
Yan rumeur ngeen dégg? Yooyu mën a
L'argent a circulé, influence, comprendre nga. Am na ay nit yoo xam ne seeni parti ci kaw lañ leen wooyee. Tey dama lay jox exemple, am na ñoo xam ne Yewwi Askan bi lañ bokkoon, bokkuñu Pastef, ñu ngi doon ànd ak Barth di liggéey. Seeni leader tey bàyyi nañ opposition, dem ci pouvoir, nañu transhumé. Mais ñooñu su ñu amee ay éléments ci biir conseil bi, même bu dee ñooñu ils sont en de bons termes ak Barth, mais mun nañ leen jox ay consignes ne leen voté leen ci mouvance présidentielle bi. Yooyu yëpp daf si joué. Donc affaire bi dafa bëri jàngat yu ñu si mën a def. Benno Bokk Yaakaar moo doon deuxième force politique ci conseil bi. Mais Benno nekkatul Benno. Ki jiite woon Benno ci conseil bi génn na APR, Ablaye Diouf Sarr. Ay conseil am la tegoon. Est-ce que maîtriser nañu? Est-ce que amul entre temps ñu transhumé? Fii am na maire yoo xam ne transhumé nañ, maire yoo xam ne taxaw lañu bokkoon. Ci diggante bi transhumé nañ, yóbbu seeni conseil. Donc vote bi nañ ko jàngat. Te opposition Sénégal, dama leen di lancer appel pour vote bi am ville de Dakar, ñu toog jàngat ko sans complaisance. Parce que il est temps que les masques tombent. Opposition bi ñu jëm nii, fi ñu jëm nii, comme li Barth wax, di nekk opposant bëccëg, bu guddee nga doon leneen, loolu xajatu fi. Il faut que ñii nga xam ne ñoo jàkkaarloo nguur gi ñu xam leen, ñi nga xam ne ñoo bokk ci mouvance bi ñu bàyyi leen ñu dem, parce que loolu mooy équilibrer le jeu démocratique.
En tout cas si jamono bi nga xamante ni yow nee nga seen xel tey na ci anam bi nga xamante ni noonu la Abass Fall récupéré li nga xamante ni moo di mairie bi, ci boobu lee jamono tamit la démb ci passation bi, ki nga xamante ni moo di Ngoné Mbengue bi nga xamante ni moom ngeen fa tegoon, mu bokk taxawu, wax ni moom xelam dal na ci mairie bi tey gi ni mu demee ci loxo ki nga xamante ni moom moo di Abass Fall. En tout cas elle s'est montrée confiante, moom Ngoné Mbengue, ci démb bi ñu amal li nga xamante ni moo di passation. Mu ne « Je me sens très rassuré », loolee la répété, ni Abass xam na ni Abass dina préserver ak it dina continuer à parachever les bonnes actions engagées par l'équipe municipale sortante. Lu nu mel la Ngoné wax, mais également Abass tamit rassuré na ni dina def kéem kàttanam, xool naka la ñuy liggéey, gën a liggéey ak état, mais également xool naka la ñuy mun a tegee ay jumtukaay yu war a tax ñu mun a liggéey tous ensemble li nga xamante ni moom moo di mairie bi.
Mais loolu dindiwul li ma wax. Mairie bi niñ ko foqatee ñaaw na, anam bi ñu falee Abbas louche na. Loolu waxu Ngoné Mbengue bii dindiw ko. Ngoné Mbengue dafa doon gérer, nit wutu ko. Loolu la ñuy wax, c'est des pratiques républicaines. Ñun ay socialiste lañ, Ngoné Mbengue socialiste la. Day am foo xam bu ñu fa tollee dafa wax bi day teggi ne ñun loolu lañ ñu jàngal ci politique.
Ah waaye Ngoné su waxee noonu kay dafa mel ni koy Ngoné kay xam na ni kon ak kii di Abass kay.
Njort la rek.
Amee mairie bi.
Li mu wax noonu mun na nekk un vœu pieux. La preuve, da nga ne Abbas tontu na ko, kon mun na nekk question boo xam ne daf ko posé benn pour won ko ne fii bu ñu xasee ba voté parti yi nañ ko teg fële, ñu liggéeyal Dakar.
Abass kay nee na moom nee na fas yéenewul nekk ab maire parti.
Waaw, ba tey loolu nag, gis nga nit ki, olof yi dañu ne nit ki du nu mu waxee, ni mu jëfee rek la. Surtout ko ñoom nag parti bi mu bokk dañ ñoo habitué si wax gauche jàdd droite. Réew maa ngi nii ci kaw ñi ko xam ne ñoo ko jiite, bi ñuy wut discours bi ñu amoon ak bi ñu amee bokkul. Fii lañ ne caisse noire dafa araam. Bi ñu ñëwee tey leneen la ñu wax. Fii la ñu wax ne bu ñu ñëwee dañuy criminaliser homosexualité. Mi ngi nii ba tey furaas daal lu xadeen. Kon loolu Abbas wax noonu, ñun day dugg suñu nopp, ñu koy xool nag, parce que nit ki du mu waxee sax, ni mu jëfee rek la. Mais dama jàpp ne sax moom du ñu am temps wu xool ko, ndax maire 8 jours lay doon, ñu ngi le 10.
Da nga jàpp ni verdict bi moom.
Verdict bi bu ñëwee le 18. Mais loolu verdict bi, loolu c'est une évidence.
Ñëpp ñi nga xam ne jàng nañ droit ci dëkk bi, même étudiants yi ndaw yi, boo leen tegalee cas bi, dinañ xam ne lii buñ ko tegee ci yoon, Abbas 8 jours lay def ci mairie bi dem.
Mais même verdict bi su ñëwee mu nekk ci seen faveur, président am na dans ce cas là son mot à dire ak décret.
Waaw, mais président moom boobu ak décret boobu, c'est encadré. Président, c'est vrai que am na droit révoquer un maire, mais buy révoquer maire, day fekk maire boo xam ne crime la def. Barthélemy, li muy def du crime, délit la. Même bu dee boobu lañ jël en compte, délit la. Te ci loi bi binduñu ci ne maire bu def délit, président da lay révoquer. Donc da lay woon ne dëkk bi am na yoon. Du président day toog xool penn rek, penn nekk maire, neexu ko rek mu dindi ko. Sëgam président moo mënul loolu, ak sama laak maire ak sama laak préfet boo xam ne mun nañ ko lundi, mardi ñu folli ko. Te président dafa am légitimité parce que dañ ko fal. Foofu la problème bi nekk. Te lii danger lay indi ci réew mi. Bu ñu demee ba nga xam ne léegi ñi nga xam ne ñoom la ñu nommé, ñoom ñoo ñëw di folli ñi nga xam ne population yi ñoo leen fal. Donc loolu c'est un précédent dangereux. Moo tax ñuy lancer appel les juges yu Cour suprême yi, parce que gis nañ ne ñii pression la ñu bëgg a teg ci ñoom. Mais jàpp nañ ne ñun Sénégal ay juges yu intègre ñoo fi am. Juges yi du ñu nangu ne Sénégal tey instabilité bii di fi nar a am, mooy que tey ay nit yu ñu fal au suffrage universel direct, ay autorités déconcentrées toog au gré de leurs humeurs rek di leen fi jëlee. Donc loolu jàpp nañ ne du am. Donc tey Sénégal fi mu toll nii, vraiment lii waruñu woon toog sax si nguur gi nga xam ne espoir la suscité, nguur bi nga xam ne ñoo ñu jaay la jub, jubal, jubanti, ñu ñëw fekk un maire élu démocratiquement par les populations, ñu ñëw par des alchimies et des superficies jële ko fi. Ba pare nag mu tombeek ci maire boo xam ne c'est le seul maire au Sénégal bu ñu fal 2 at mu def bilan à mi-parcours, on ne maa yéene ma jox dëkk bi, maa fi def lii, taal naa làmp yi, defar naa tant de kilomètres de tali, defar naa leen centre de hémodialyse avec 40 générateurs, mu def ko fii ci Liberté 6, defar lycée technique, sur le plan social ak yeneen ak yeneen yoo xam ne j'en passe. Donc tey.
Donte ne am nañu jàpp ni ak budget bi nga xamante ni moom la mairie bi di am, peut-être Barth pouvait faire mieux.
Loolu appréciation la. Pourtant tey am na ñoo xam ne budget Sénégal ñu ngi ko yor te teguñu pont. Ñiy wax loolu waa Pastef la. Ñoom seen président Diomaye jox nañ ko budget Sénégal te tegu fi xeer. Barthélemy nag liñ ko jox noonu.
Tegagu fi.
Non.
Mu ngi doog a toog.
Barth 15 mois la def, 18 mois, xaw nañ méngoo de. Léegi ñu témboo de ci 2 at. Kii léegi mu dugg 2 at. À part statue boobu mu inauguré woon Thiès, wax ma leen lu mu fi def dara. Te pourtant dafa yor budget comme Barth. Comparaison n'est pas raison. Dama jàpp ne sax Barthélemy li mu nekk di liggéey moo déranger ñoom, parce que kuy liggéey du bugg ku dul liggéey, du bugg kuy liggéey nekk ci wetam ñu leen di comparer.
Mais ñoom focus ñu ci côté infrastructure. Ñoom li ñu gën a focus moo di train de vie bu askan bi, ba plutôt nekk dundinu askan bi.
Dundinu askan bi mooy caisse noire amul woon primature, ñu teg ko fa. Dundinu askan bi mooy ñu ne woon dañuy wàññi ministres yi, tey ñu def conseil des ministres, remaniement, yokkaat ministres yi. Dundinu askan bi mooy tey masse salariale dëkk bi, malgré morosité économique bi, mu yokku. Dundinu askan bi mooy tey ñu dellu siwaat ñoom ñi ne woon député yi waruñu am ay oto, ñu jëlaat jëndal député yi ay oto wu 50 millions. Kon ñoom luy seen priorité? Dundinu askan bi mooy tey képp foo dem, foo laal muy metti, koo wax mu ne la dëkk bi dafa metti, en commençant par ñoom seen bopp. Ñoom ñoo taxaw ne affaire bi dafa metti, foo ko natt ëpp na ko fa. Kon ñoom dañoo tële ci boor yëpp.
Mais ci nañu fekkee réew mi la nag.
Waaw, ma ne ni nan lañ fekkee réew mi bi ñëpp. Ñun de am na benn waay bu ma doon waxtaanal.
Ils ont trouvé un
Ñu ne ma waa ji ne ma de man de bu ma sañoon kii nga xam ne moom lañ doon jiñ sàcc ñu ba ko fi, ndax kooku bi mu fi nekkee sax si laa doon gën a mën a lijjanti. Ñoom ñii di jiinaate sàcc, ki ñuy jiñ sàcc bi mu fi nekkee sax si la dëkk bi gënoon neex. Kon wax boobu nañ ko bàyyi. Et puis man dama gëm ne Macky Sall daf fi nekkoon am naka sudul noonu mu doon def. Man mii bokkoon naa si ñu ko doon xeex, mais étape boobu dañ ko dépassé. Kooku sanctionné nañ ko ba mu dem. Mënuñu ñoom chaque jour bu tawee ñu ne Macky Sall la, Bu équipe nationale dara manqué fa, ñu ne Macky Sall la. Loolu débat la boo xam ne dépassé nañ ko. Ñoom nañu wax seen bopp ak li ñu digoon Sénégalais yi ak li ñu gëmloo woon, lan lañ ci def ak lan lañ ci tële. Mais la vérité mooy ko ñoom li ñu waxoon ak li ñu jëfe, comme Yàlla ak Yàlla, defuñu fi dara lu dul wax suba, wax bëccëg, wax ngoon. Chaque jour ñu ngi ñuy indil ay wax yu bees. Lenn daal laa xam ne def ko, def nañ ko, mooy jàpp tëj. Te ñun jàpp tëj boobu ñun daf ñu amalul njëriñ. Bien que nag ñun contre ñu reddition des comptes, mais reddition des comptes nañ ko teg ci loo xam ne vraiment day jëmale askan bi kanam.
D'accord, si jàpp tëj boobu daf ñu permettre sax ñu taxaw rapidement ci li nga xamante ni maa ngi dellusiwaat ci remaniement bi, parce que cof nga ko léegi ci li nga xamante ni moo di état de santé ku mel ni Farba Ngom. Fan yëpp nit ñu bëri di ci wax, ñenn ñi ngi naan nañ ko bàyyi balaa mbir yi moom di jur loo xamante ni xëy na mu maar détaillé.
Man Farba Ngom dañ ne milliardaire la, dafa jël suñu ay milliards. Njëriñ olof yi nee na njëriñ loo fekkee. Man de du ma ne def na wala deful, parce qu'il bénéficie de la présomption d'innocence.
Oui.
Mais bu dee dafa def, nañu fexe ba lijjanti milliards yooyu, nan la ñuy def ba jëlaat ko dugal ko ci kees bi. Mais bu ñu la nee dafa nar a faatu nag, nga bàyyi ko fa ba mu faatu. Bu faatoo nag xanaa dañuy perte milliards yi. Te ñoom defe naa teguñu leen fi pour ñu perte loo milliards. Dafa feebar, mun na xëy dee wala mu nelaw dee. Génnee leen ko balaa muy dee ci kaso bi, ngeen continuer enquête bi. Bu dee dafa jël suñu ay milliards, milliards yooyu soxla nañ ko ci biir keesu état bi, parce que ñun dañoo sonn.
Ay démb le procureur Aliou Ndao bi muy def émission ak suñu consœur Maïmouna Ndour Faye nee na am na ñoo xamante ni dañoo tàmm di bu ñu leen jàppee rek ñuy fësal ay feebar ak yu ni mel ci te souvent yenn dossiers yi tamit du lu nga xamante ni mënees nañ cee sukkandiku dëgg dëgg dëgg.
Waaw, moom loolu moom en tant que juge bu bokk ci jury ci magistrature di waxee noonu, loolu vraiment lu may ñaawlu la. Dégg naa sax muy wax ne am na ñoo xam ne dañuy tappale. Man nag tolluwuma foofu. Munuñu ne procureur.
Limoon na fi sax.
Wala
sa kaaw Bibo Bourgi.
Parquet financier ñoo demandé expertise. Léegi expertise boobu soo ko remettre en cause, yow tu remets en cause nos médecins, l'ordre des médecins. Ñu dem ba indi contre expertise, nga bëgg ne loolu tappale am na si. Kon kay loolu bu amee, kon Sénégal la ñu nërmel nërmelu na, parce que bu ñu demee ba nga xam ne ñii nga xam ne dañu, c'est des agents assermentés ñoo xam ne dañu waat ci li ñuy liggéey, ñu def seen liggéey teg ko ci table bi, yow amoo ci benn firnde, nga bëgg a douter si loolu. Loolu bu dee bu ñëpp defee noonu, ñii douter ci avocat yi, ñii douter ci juge yi, ñii douter ci administrateur yi, bu yàggee kenn dootul crédible. Te bu kenn crédible, Sénégal du crédible, état bi du crédible, ñun ñii ñëpp kenn du ci crédible. Wax boobu moom du waxu dara, du wax boo xam ne war na génn ci kilifa. Ñun nañu tënku.
Wax na ko ba fàttali la cas bi boobu Bibo Bourgi, fàttali tamit ni même bi ñu koy jugé ñi ngi ko tegoon ci ab civière, fàttali tamit ni médecin bi nga xamante ni sax mooy établir woon li nga xamante ni moo di moom moo di dossier médical bi sax. Nee na à ce qu'il paraît sax bokkul woon ci li nga xamante ni moom moo di ordre des médecins.
Waaw, léegi xam nga moo tax ma ne la comparaison c'est pas raison, ce n'est pas raison. Kooku taxaw woon Bibo Bourgi, même bu dee même personne bi la, contre expertise lan moo tax ñu koy def? Ñu yóbbu ko ci ay professeurs yu mag, ñooñu dëggal li nga xam ne moom la médecin bi waxoon, ñu war koo mën a gëm. Wax bi mooy Farba jël na jëlul, nañu continuer enquête bi.
Am na sax ñeneen ñuy sàkk ci wet gi ne nañ ko bàyyi comme ni ñu bàyyi woon Sonko ci jamono bi ñu doon wax ni dafa feebar.
Ba tey nit bu feebar, ñun suñu objectif la le droit est rendu au nom du peuple. Ñun peuple bi, xam nga lu ñu soxla? Ku jël suñu xaalis nga delloo ko. Mais ñun soxlaw ñu di rey nit wala nit ki di dee suñu loxo. Farba Ngom mun na nelaw jaaree fa maara day taali, Yàlla bu mu am. Nañu fexe ba yóbbu ko, takkal ko bracelet, continuer enquête bi. Bu dee li mu yor noonu daf ci am loo xam ne askan bee ko moom, ñu jëlaat ko delloo ko ci keesu askan bi. Loolu mooy njëriñu askan bi. Leneen lu ñu fi def rek, je pense que loolu dafa dëppoowulu sax ak droit de l'homme, parce que nit yi dañu am àq ak yelleef. Te yooyu itam état bi moo war a nekk premier pour respecter ko.
D'accord, sa gis-gis ci li nga xamante ni moo di remaniement bi nga procès sànq.
Xam nga ñun dañu jógee ci li nga xam ne Ousmane Sonko dafa ñëw ne ñu plan de redressement. Li ñuy redresser nag mooy lu dëng. Kon ñoom ñëw nañ fi 15 mois après, affaire yi dëng, xëy na sax dafa gën a dëng. Mais man remaniement bi dafa méngoowul ak plan de redressement bu ñu wax. Am na ñun fi tegoon ci yenn secteur clé yi: agriculture, finance, pêche.
Mais boo xoolee attelage gouvernemental bi, laaluñu ci dara. Secteur clé yi nga xam ne moo jëm ci économie bi nga xam ne moo ñu gën a sonal ñun tey vraiment, économie, ñëpp xam nañ ne ñoom seen bopp d'accord nañ ne économie bi doxul. Bu ñu defoon ci changement ci yooyu sax, ñu xam ne ñii ils changent d'individu et de cap. Mais ñoom li leen soxal mooy justice ak intérieur. Kon ñii si defante lañ nekk. Xam nga lu tax si defante lañ nekk? Ñoom seen bopp ñoo taxaw ne justice bi dafa yéex. Kon ñoom ni ñu bëggoon waa ji doxalee doxalewul noonu. Kon ñoom nañu jàpp ne ñun sénégalais yu xamul dara nañu jàpp ne ñoom fayantoo moo leen ñor. Te loolu la ñu wane ci remaniement bi. Secteur yi ñu fi jëlee ñaar la ba ñett. Yi ci gën a fës mooy intérieur ak justice. Loolu pour ñoom la. Et puis loolu tam dafa nekk beneen recul démocratique, surtout intérieur. Maa ngi fàttaliku ñun bi ñu gënee nekk xale, opposition bi seen revendication bu gën a mag moo doon ñu bañ a jël militant wu parti nommé ko intérieur. Léegi tey jéggi nañu militant wu parti, militant boo xam ne avocat wu président wu parti la, ñu jël ko yóbbu ko intérieur. Kon ñun delloo nañu ci Abdou Diouf, temps wu Abdou Diouf, après temps wu Abdou Diouf sax, parce que Abdou Diouf ci boppam indi woon na général Niang wala teg ko pour rassurer la classe politique. Mais tey ñoom dañu delloo à l'âge de la pierre taillée.
Ousmane Ngom avocat la woon te nekkoon na fi intérieur.
Waaw, ma ne Ousmane Ngom nekkoon na intérieur, ok. Antoine Diome bi amul carte APR, mais kii dafa nekk militant ba pare nekk avocat. Gis nga nit, il faut pas faire le nivellement par le bas. C'est pas parce que Ablaye Wade jëloon na Ousmane Ngom que de Ablaye Wade fu mu mujjee, opposition bi dañuy kaas ay personnes neutres, ay personnalités neutres lañ mujjee jël teg leen ci ministère de l'intérieur. Ministère de l'intérieur mooy organiser élection, te loolu day fiabiliser le processus électoral. Tey ban élection la ñu mën a organiser fii, ministre bu bees bi jiite ko, te du ñu ne du ñu am doute ci fiabilité bi, parce qu'il est partisan, dafa far? On ne peut pas être juge et partie. Dafa am ay domaines yoo xam ne ci république waruñu ko jox des militants. Mais ñoom li ñu wane nag, bëgg nañ ñoom état, parti état la ñu wax. Te loolu yëpp ci seen wax, ñoom lu ñu def rek waxoon nañ ko. Ñoom parti état bi nga xam ne moom la ñu bëggoon, peut-être boobu la ñu bëgg a jëmmal. Ñaari secteur moo leen rëccoon, muy justice bi, teg nañ fa seen nit. Xam nga, intérieur ñu jël seen avocat teg ko fa. Kon ñun xam nañ fi ñu jëm. Voilà, te loolu jàpp nañ ne c'est un recul démocratique. Man tey li ma gënoon gis mooy comme que ñoom plan de redressement la ñu wax, ñu xool secteur yi nga xam ne moo gën a sensible, yi nga xam ne doxul, ñu jéem a changer nit yooyu, vraiment teg fa ñoo xam ne ñoo gën a xereñ pour au moins sénégalais yi am espoir.
Justement, yaa ko wax sànq, dañoo gis ne justice bi doxul, moo tax ñu changé ko fa nekkoon. Dañoo gis ne justice bi y a eu des lenteurs.
Waaw, ma ne justice bi doxul te ñaata nit lañ jàpp Sénégal léegi? Ñu boo yow sa émission yi sax buñ fi ñëwati dañ lay naan xoolal ni ngay def, xoolal na loolu moom. Justice doxul, ku yëngu ñu jàpp. Kon ñoom ban justice lañ bëgg? Mooy Sénégal yëpp dem feesal kaso yi. Loolu mooy justice dox na? Loolu lañ bëgg. Feesal kaso yi du bilan de, loolu du bilan. Macky Sall commencé woon na ko fi, bi mu ñëwee fi mu mujjee xam nañ ko. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee commencé woon na ko fi, fi mu mujjee xam. Te ñooñu ñoo leen gën demin, parce que ñooñu bi ñu ñëwee 7 ans la ñu am premier mandat. Bi ñu ñëwee, au bout de 2 ans ñu gis jàpp tëj, jàpp tëj bi teguñu fi dara, ñu bàyyi loolu nem ci leneen. Ñoom nag 5 ans la ñu am, mënuñu am 7 ans. Premier mandat déjà lekk nañ 2 at yi ci tëj tijji. Te koo fi tëj tamit, boo tëjee Abdou Nguer, beneen Abdou Jàmbaar génn fële. Du dëgg? Nga tëj Moussa Ndiaye, Moussa Diop génn fële. Sénégalais yi kenn mënul tëj seen làmmiñ. Presse bi ñu ngi nii, xiifloo nañ leen, sonnonoo nañ leen, mais du tere yaa ngi nii toog def sa greffage, jàkkaarloo gars yi. Mënuñu fexe ba doo def émission bi. Lu mu métti métti di nga ko def. Kon nga accompagner vraiment pousse démocratie, loolu moo gën. Mais bu ko noppiloo ñëpp, loolu moom c'est peine perdue. Donc man remaniement bi gisuma si benn njëriñ bu dul tegaat ay moyens pour fayantoo. Ñun nag fayantoo boobu dañ ko dépassé. Xam nga lu ñu bëgg? Dund suqaliku. Sénégal metti na, tàng na, ñàkk na xaalis. Tey maa ngi dégg waa CDE, état bi 15 milliards la leen abal, ñu ngi ci 5 mois d'arriérés de salaire. Ñun yooyu la ñu bëgg ñu solutionner, parce que CDE li fay ja liggéey yëpp ci ay famille la ñu bokk. Bu tëjee tey, répercussions yu muy am ci population yi bul xam nu mu toll. Yooyu la ñu soxla. Mën bi Touba ñi ngi ci biir ndox bi.
Yooyu lañ soxla ku ko saafara, mais pas ñëw fii di jàpp ku wax gauche ñu tëj la, ku wax droite ñu tëj la, te tëj yooyu amulul benn njëriñ askan bi.
D'accord.
Voilà.
Alors grand pape, fi ñuy daanelee nag moo di révélation yu Cheikh Yérim def ci Khalifa. Dañuy dara tuuti ci Khalifa. Cheikh Yérim nag nee na am na, c'est-à-dire Déthié actuellement moom moo nekk ci dox médiation diggante Khalifa ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore nguur bi.
Man de, li ma ciy wax mooy li ma la waxoon sànq rek laay waxaat. Man du ma politicien boo xam ne damay ànd ak yow tey di la tagg, suba ma lay sànni xeer. Du ma ko def, xalaatuma ko. Khalifa Sall sama référence la, sama leader la, sama kilifa la. Du tey laa ñëw fii di ko apprécier, dama ko daan apprécier positivement. Li ma xamoon si moom démb, moom laa xam si moom tey. Khalifa Sall du nit kuy jaay boppam. Bu doon jaay boppam, jaay na ko bi fi Macky Sall nekkee. Khalifa Sall bu doon def compromis wala compromission, def na ko bu yàgg. Li Cheikh Yérim wax nag moom la engagé. Man de personnellement engagé wu ma, te du loolu laa xam si Khalifa Sall. Ba may gis leneen.
Amoo ci benn info?
Aw ma ci info. Info bi ma ci am daal mooy Khalifa Sall bi ma xamoon démb, tey la gën a dëggu. Du dëgg, tey la gën a nekk nit koo xam ne am na valeur. Mais Khalifa Sall, ce plateau bi laa toog ma ne c'est le seul politicien au Sénégal boo xam ne tëj nañ ko, jooyul, bajantuwul, dañ ko expulsé ci kaso bi. Tey laa ko gën a wax parce que la moo changé ci diggante bi? Parce que bokkatuñu camp. Man Barth laa àndal, moom mu continuer yoonam, ma bu ko xas. Su ma ko defee, nañ xool sikk bi ci man, buñ ko xool ci moom.
D'accord. Parlons de Barth, mi ngi woon ci tournée canadienne bi, fu mu dëkk ma?
Barthélémy Dias dafa tàllal loxoom Sénégal, ne Sénégal bi ñu bokk, kaay leen ñu bokk Sénégal. Appel la def.
Gis naa ko de, moom it ma nga Canada di wër ay jàng rek.
Waaw, ba tey Barthélémy daal, il a pris date avec l'histoire. Jàng yi boo fa demee, ay nit nga fay fekk, saafonte ak ñoom. Te moom sax dafa nit koo xam ne, comme ni ma ko waxee rek, il symbolise le dialogue islamo-chrétien. Senghor la ñu gisaat rek bu ñëwaat, koo xam ne peut-être bokkul ak ñun religion, mais bu ñëwee ci biir murit yi nga ne murit la, boo ko gisee ci biir tijaan yi nga jaawale ko ak tijaan. Loolu mooy Sénégal. Sénégal nag, balaa ñuy wax économie, di wax développement, dañuy war a wax le commun vouloir de vivre en communauté. Loolu mooy la nation sénégalaise. Te ñi fi nekk nii, pour man loolu lañ njëkk a laaj. Biñ la falee, nga ñëw fekk Sénégal boo xam ne ñii dañ doon xeex, ñii di toj ay Auchan, ñii jaar fii, kër yi tas. Li nga war a njëkk a def en tant que kilifa mooy dajalewaat ñëpp, waxtaan ak ñëpp, ba ñun ñëpp ñu retrouver aussi le vert, jaune, rouge sur la devise sénégalaise.
Mais Tournée yi muy def nag, maa ngi koy woo ci mu ñëw sele ay partenariat ak Sénégal set, ñu mën di ko ci accompagner pour plus de visibilité.
Ba tey Politique la ñuy def ñun de, dañu ne politique ñaar la, dox la ak wax. Créé na mouvement am, xam na ne du toog ci këram muy dox, day dem seeti sénégalais yi fu ñu nekk. Dina dem Chine, dina dem Canada. Canada nga wax, mi ngi États-Unis le 14. Bu jógee États-Unis dina jàllaat France, dina dem Italie. Fépp foo xam ne sénégalais mi ngi fa, Barthélémy dina dem foofu waxtaan ak ñoom, déglu leen ba pare wax leen yéeneem ci Sénégal.
D'accord.
Dina dugg Sénégal fii, fu ne mu dem fa, parce que politique du ñun lañ koy jàngal.
Bu ñëwee tamit, ñu ngi koy xaar ci suñu ay plateau. Il faut que mu ñuy accorder ay entretien, ñu mën a wax ci li nga xamante ni moom moo di perspective u Sénégal bi ñu bokk.
Waaw, loolu amul problème. Barthélémy moom, ku ko xam xam ne bokkul ci politiciens yi nga xam ne duñu cëral presse. Cëral na presse. Lu mu war a wax, dina def conférence de presse, dina dem ci presse bi wax ak ñoom. Ku mel ni yow mi, ah vraiment ku jara waxal nga. Ndax vraiment vraiment nag da nga xew moom.
Daa war a ñëw te bàyyi grand yi.
Waaw.
Ñaari plateau rek lay waxee, Maïmouna Ndour Faye ak sama grand papa.
Ah non, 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 moom.
Na yaatal boog.
Waaw, ba tey.
Du dëgg.
Loolu yëpp d'accord nañ ci.
Voilà.
Ay suggestion la. Incha Allah bu ñëwee, fi mu war a dem dina fa dem. Bu waree wax ak yéen tam, dina wax ak yéen, parce que message bi muy porté du pour ñun, pour sénégalais yi la.
C'est important.
Te ku ñëw si yéen tey, li may wax fii dina egg foo xam ne sama mën-mën eggu fa wala sama gis-gis eggu fa. Loolu média rek moo ko mën.
Dëgg la.
Moo tax nag may lancer appel état bi. Vraiment buñ ñu rayal presse bi.
Nañ jàpp.
Nañu joxe aide à la presse bi.
Convention yi, grand wax.
Nañ ko joxe convention yi ñuy dagg noonu.
Oui.
Xaalis bi ci ay sénégalais la jëm.
Métti na de mu suuf.
Sénégalais, yow tey convention bu ñu defal Sénégal set, ñu tibbale si as comp jox la ko, nga yóbbu ko sa kër gële. Nit ñi di ci dund. Loolu mooy développement. Mais ku ko xañ, loolu moo indi nag réew mi dëgër. Ñoom dañuy ñëw tëj robinet yëpp, fàttal lépp. Ku doon am sax ñu ne sàcc nga. Léegi loolu boo ko defee, dañuy dem ba climat d'insécurité mooy am, ba nga xam ne kenn dootul ñeme def dara. Loolu moo indi morosité économique.
Dëgg la.
Donc maa ngi lancé appel tamit les Dakarois. Barthélemy dafa nekkoon mairie di joxe ay secours, di faj nit yi, di joxe ay bourses.
Ñii bi ñu ñëwee, président nañ leen natt ci président rek. Bi mu ñëwee, bourse familiale yi mu fi fekkoon sax da ko dindi. Kon bu mu leen bett tam mairie bi ñoom ñu ñëw fekk li ñu fi doon def yëpp ñu dindi ko, ndax ñoom malchance bi ñu am. Gis nga mbirum mairie Dakar bi, à tous les coups ñoom mënuñu ci am ndam. Déjà ñàkk nañ ci ndam parce que ñëpp nee nañ injustice la, ñëpp xam nañ ne injustice la.
Ay dem passation bi.
Du dëgg.
Passation bi neexoon na di te xamu nag. Kon defoon gars yi ñu ngi jàpp ba tey injustice.
Dama ne Beneen bi injustice la.
Dem ñëpp ñëwoon nañ.
Ñi dem ci Passation ñooñu epsilon la par rapport ak Dakar yi xippi seen bët di xool. Mënuñu ci am ndam parce que ñoom ñoo daf leen génne seen wax waxeet.
Ay chapiteaux lañ defoon.
Du dëgg. Nañu def chapiteau, nañu def bâche yu rëy, du tere sénégalais yi xam ne Barthélémy Dias, c'est le maire des cœurs, c'est le maire élu, c'est le maire légitime et légal. Tey maire bi ñu fa teg noonu, maire par accident la, maire par effraction la, c'est pas un maire légitime parce que code bi moo wax loolu: le maire est élu au suffrage universel direct. Te Dakar waaye ki ñu fal Barthélemy la. Kon ñoom lii seen loxo dina si taq, seen gémmiñ niin si, seen der ñaaw si, te duñ si am ndam. Te incha Allah dinañ demaat 2017, dinañ delloowaat buum 2027, dinañ delloowaat buum si mboy mboy bi. Kooku nag ce sera la mère des batailles. Mais daal nañu fexe ba li nga xam ne moom lañ fi def ñu bañ ko dindi, parce que ñoom fu ñu fekk dara rek dindi ko. Bourse familiale moo gën a ndaw, dindi nañ ko. Barthélemy nag remplacer ko maire ville neexul de. Dakar. Voilà.
Jërëjëf grand Pape Diouf, c'est toujours un plaisir de vous recevoir. Di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, vraiment di jox daje Sénégal yëpp, parce que ñun dañu gëm suñu justice su réew. Cour suprême tey liñ ko def nii sax, man dama jàpp ne ñoom dañu manqué respect Cour suprême, parce que Cour suprême mënul yor benn dossier bu sensible bu toll noonu bi nga xam ne day traiter de l'avenir de la capitale de notre pays, le Sénégal. Yéen ñoom ñuy parax paraxee di def ay élections, di remplacer ay maire ci loo xam ne ci loxol juge la nekk. Kon vraiment nañu am yaakaar, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar, ñu xam ne incha Allah justice bi fi nekk justice bu intègre la, te dinañ delloo ki nga xam ne ñun moom la ñu bëggoon fal ko, yaakaar ko ci mairie Dakar, incha Allah le 18. Maa ngi nuyu ñëpp, di saram, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Jërëjëf Pape Diouf, bokk ci Sénégal bi ñu bokk ci njiit ga di Barthélémy Toye Dias. Tey moom la ñu doon dalal fii ci Minute de vérité, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di tolluwaay bi, mais également am gis-gisam ci li nga xamante ni moom moo di mairie ville de Dakar bi nga xam ni ki dem lañ fa installé ki nga xamante ni moom moo di Abass Fall. Di la remercier waat ci wuy si bi nga wuy si suñu invitation, la régie également, yéen ñi safoo suñu ay programme, di leen jox di dégg ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.